Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an hutbul maktum Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, wa radiyallahu an warisi sirrihi sahibul faydata Tidiane Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zahir ak ci baatin, barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci waajtaayu Katmiya. Tey mooy suñu 28e numéro. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiix, yokk suñu mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ba képp ki nga xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel rek, Yàlla sotti ko ci sa xol bi ba nga bokk ci ñi nga xam ne ñi sopp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ci noonu fi ñuy continuer tey muy fi ñu yemoon démb ci mbiru salaatul fati. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne ku jàng benn per salaatul fati di nga am yoolu ku jaamu Yàlla, Yàlla gërëm jaamu jooju noonu, ndax nit mun na jaamu Yàlla te fekk Yàlla gërëmu ko. Waaye nag li ñu bëgg a wax fii mooy ki nga xam ne jaamu na Yàlla ba Yàlla gërëm jaamu ji, Yàlla nangu ko ci li war a tolloog 128 at, mooy ci li war a tolloog 128 ans. Waaw, mooy ki nga xam ne jaamu na Yàlla ba Yàlla nangu jaamu jooju noonu, Yàlla gërëm ko ci jaamu ju mu jaamu Yàlla ala kulli xaalin ci li war a tolloog 128 ans. Waaye nag fii kii am yool boobu noonu ci benn perek salaatul fati bi mu def, am na ci ay conditions yi nga xam ne loolu lay remplir pour mu jot ngëneel bii nii. Waaw, nga jànge ci ne du ñëpp ñoom ñoo ko moom, waaye dafa am ñi nga xam ne ñoom bu ñu jàngee benn per salaatul fati rek ñoom ñoo am ngëneel bii nii. Ñooñu ñooy ñan? Benn condition bi mooy ala kulli xaalin fokk mu nekk ki nga xam ne moom mi jàng salaatul fati mu nekk jëmm ji nga xam ne da koy def bés bu nekk, fekk bés bu nekk rek bokk na si ñi nga xam ne ñiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullee ko ci moom ci salaatul fati. Loolu mooy condition bu njëkk bi. Nekkul ne da nga koy def tey, suba nga bañ ko def, wala nga def ko ci weer bi, beneen weer bi nga bañ ko def. Déedéet, du ñooñu. Loolu mooy condition bi njëkk bi. Ñaareelu condition bi mooy fokk mu nekk jëmm ji nga xam ne ala kulli xaalin day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatul fati ci julli ju bari, mooy ci lim ju bari. Waaw, lim ju bari ji nag Seydi Tijaani wax na ne fu muy tàmbale mooy ci ki nga xam ne mu ngi ci def li war a tolloog 10,000. Kooku mooy ki ñuy wooyee ki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lim ju bari, moom foofu la tàmbale. Waaw, nga dégg si ne boo jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lim nu mu munti tolloo, tànk yëggul 10,000, ala kulli xaalin ba léegi bokkoo ci ñi nga xam ne ñi ñuy wax ne yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lim ju bari. Léegi nag bu fekkee ne remplir nga ñaari conditions yi ni ala kulli xaalin, benn bi mooy bés bu nekk rek yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatul faati, nga boole ci ne ngay jullee ci moom ci lim ju bari. Nee naa la lim ju bari ji mu ngi toll, yaa ngi war a tàmbale ci 10,000 jëm ci kaw. Ala kulli xaalin bu fekkee ne yaa ngi ci, kon yow mii jëmm jooju noonu mi taxawee taxawaay boobu, ala kulli xaalin boo jëlee sa kurus, sa premier per bi rek, sa per bi njëkk bi ci salaatul faati, ala kulli xaalin boo ko matalee dinañ la bindal yool ku jaamu Yàlla li war a tolloog 128 ans te Yàlla gërëm jaamu jooju noonu. Seydi Ali Harazim Barada musoon na laaj Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu, mu ne ko ñi jot ngineel bi ndax ci sa teewaay lañ koy jote walla? Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ne ko waaw, ci sama teewaay lañ koy jote. Léegi nag ci teewaayu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane war nañ ci jàngee lu bari. Am na ci zahir, am na ci baatin. Ci zahir ji mooy ñi nga xam ne bokkoon nañ ak moom zaman, dundandoo ak moom, di lekkandoo ak moom, di naanandoo ak moom. Ñooñu ci teewaayam lañ doon jotee ngëneel bii nii. Waaye bul fàtte ne am na ñi nga xam ne ala kulli xaalin ñu ngi nekk ak moom, moom Seydi Tijaani di teew si ñoom ci bërëb bu nekk, waaye ci jamono ju nekk. Kon ñooñu si lañu bokk. Bu ñu jotee ngëneel bi rek, ñu ngi koy jotee ci teewaayu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, lu tax ma wax la ko mooy képp ki nga xam ne yaa ngi aju ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, nga nekk si ci li yëkkati woon tarixa bi, te amul dara li yëkkati tarixa bi lu dut yeggale nit ñi ci Yàlla. Mooy ginnaaw bi nga jaayanteeg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, nga jaayanteeg tarixam bi, nga nekk ci ba nga jot li nga xam ne li yëkkati woon tarixa bi mooy nga xam sa borom. Ala kulli xaalin da nga gis ne foofu kiiraay du dox sa diggante ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Kon Seydi Tidiane mu ngi nekk ak yow ci jamono bu nekk ak bërëb bu nekk. Kon lépp loo jot ci mbir yi rek, xamal ne yaa ngi koy jotee ci teewaayu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, bu fekkee dëgg nga wax ji. Kon loolu mun na nekk li nga xam ne li nëbbatu ci biir wax ji nga xam ne wax nañ ko ci zaahir. Waaw, ndax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo wax ne képp ki nga xam ne sama taalibe nga, kiiraay dox sama diggante man ak yow, dama lay dakk ci xadara bi, da ngay gën a pay bi. Waaw, kon boobaa dakk nañ la ci xadara Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Li tax ñu dakk la ci xadara Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ndax kiiraay dafa dox sa diggante ak moom. Kiiraay bi dox sa diggante yow ak moom moo tax nag moom mu faddu la, te ala kulli xaalin ci jamono jooju noonu moom du la teewal, mooy du teew mukk ci jamono yi nga xam ne yaa ngi nekk ci sa nekkin jooju noonu. Kon da nga fay jóge, waaye ala kulli xaalin da ngay taxawee taxawaay bi nga xam ne tamit da ngay xam sa borom, nga nekk ci anam bi nga xam ne loolu moo yëkkati woon tarixa bi. Te boo ci nekkee rek da nga gis ne ala kulli xaalin Seydi Tidiane moom du la faddu mukk. Waaw, kiiraay day deñ sa diggante ak moom, te kiiraay bu dañee seen diggante rek, ala kulli xaalin moom day teewe ci mboolem fànn yi ak ci mboolem anam yi. Teewaay boobu nag moo tax mu ngay jot yow ngëneel yi ñuy tudd nii. Loolu moo tax Seydi Ali Harazim daf ko wax ne ndax si sa teewaay lañ koy jotee am déet? Seydi Tidiane ne waaw. Xam nga boo yemee foofu rek, kon mën nga wax ne peut-être ñi fekkente wut ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci jamonoom ci zaahir, kon ñooñu bokkuñ ci ngëneel bi. Waaye du loolu. Wax ji dafa am lu ci feeñ, waaye mu am lu nëbbatu ci li ci feeñ. Seydi Ali Harazim Barada mu ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu moo wax ne saa bu tàmbalee sikar, mooy sikar bu munti doon nag, bu fekkee tur Yàlla la wala muy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak lu munti doon, mu ne si jamono jooju noonu li war a tolloog 70,000 malaaka dañuy ànd ak moom ci tur boobu noonu di sikarndoo ak moom. Mu ne benn sikar si malaaka yi dañ koy multiplier par 70,000 yoon. Waaw, nga gis ne mboolem ngëneel yooyu yëpp dañ ko koy jagleel moom Seydi Tijaani radiyallahu anhu. Kon fii nga war ci jàngee ne comme li ma doon tontu keroog rek Seydi Abdou Lahad ci ngëneelu salaatul faati, nga war ci jàngee ne am na ci ay ngëneel yi nga xam ne ñëpp ñoo ci yem, waaye am na ci ay ngëneel yi nga xam ne dafa am ñi ko moom, mu am ñi nga xam ne yëgguñ ci ngëneel boobu noonu ci ñu koy jàng. Lii moom moo ko jàngale. Waaw, ndax bari na ñi koy ñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fekk yéeguñu ci daraja ji nii. Lii Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom moo ko moom. Waaye nag xoolal li Seydi Tidiane defal ñi ànd ak moom. Gis nga ngëneel ju kawe ji nii ci li nga xam ne bépp sikar bi nga xam ne mu ngi koy sikar moom Seydi Tidiane, li war a tolloog 70,000 malaaka dañuy ànd ak moom. Malaaka bu nekk rek sikar boo def dañ koy multiplier par 70,000 yoon. Nga boole ngëneel yooyu yëpp ñu jox ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Seydi Tidiane defal na ko ñi ànd ak ñoom. Képp ku ànd ak moom sikar booy def mu nekk ci ndigal, rawatina ci salaatul faati, ala kulli xaalin jamono bi nga tàmbalee rek xamal ne li war a tolloog 70,000 malaaka ñu ngi ànd ak yow ci sikar boobu noonu. Malaaka bu nekk rek sikar bu mu def dañ koy multiplier par 70,000 yoon. Mbooleem ngëneel yooyu noonu ak yool yooyu ñu jox la ko yow mi ànd ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Kon keneen ku àndut ak moom jotul li. Kon même bu fekkee ne mu ngi wird salaatul faati, dina am yool, dina am ngëneel, waaye nag du jot mukk ki nga xam ne mu ngi ànd ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ndax li ma la wax nii Seydi Tijaani rek ak ñu mu àndal ñoom ñoo ko moom. Léegi nag nga war ci déggee ne li ma la waxoon keroog, gis nga ñi ànd ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, bu ñu leen fay seen jaamu Yàlla yi, bu ñu leen fay seen mbir yu sell yi, duñ leen fayee ñoom si seen daraja, waaye dañ leen fayee si daraja Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ba léegi lii dina leeral loolu. Waaw, nee naa la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moo am cër boobu noonu, te yéegal nañ ci képp kuy taalibeem. Kon ala kulli xaalin taalibeem bu fekkee ne mu ngi tedd di nelaw, wala muy góorgóorlu ci Yàlla ba jot ngeneel, ala kulli xaalin ngeneel boobu noonu, na ko sante Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, bu mu ci gis boppam mukk, na xam ne ci ku mu àndal moo tax mu jot ci loolu noonu. Waaw, ci daraja ku mu àndal moo tax mu jot ngeneel boobu noonu, waaye nekkut ne góorgóorlam wala yu mel noonu. Waaw, loolu mbir la mi nga xam ne ñu bàyyi ci xel ci buntu boobu noonu ala kulli xaalin. Kon ñu yem fii ba suba incha Allah, ñu continuer ci 29e numéro bi incha Allah. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, xaq qadrihi wa miqdaari lazim. Jërëjëf Baay Ñas.
منه غلطها أنفق بلالا منه قال ربها تعطاء
بشيخ تجاني
أمينا
بخدم الكون
من رأى شيخ آمين كل يوم جمعة من غيره أسواء.
مرحبا بشيخ تجاني أمينا
بخدم الكون.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.